Borom téere bi rahimahullah léegi mi ngi ñëw ci tàmbali dugg nag ci masail yi nga xam ne masala yu amaam solo la ci bunt bi. Ginnaaw bu mu leeralee alkalaam ak ya ca aju, teg na ci beneen baab muy baabul amr. Al amru ak an nahyi dafa bokk ci bunt yi nga xam ne bunt yu amaam solo la ci usulul fiq, ndax boo xoolee li ñuy wax at taklif, loolu mi ngi wëndeelu ci ñaar yooyu, muy digle ak tere. Ndax lu amul digle amul tere rek amul taklif. Loolu moo tax mooy wane ne kon al amru wan nahyi lu am solo la ci usulul fiq. Loolu moo tax moo ñu situ ñàkk xam àtte yi kon yi ci aju, ak it ku wuuteeg amr wala ku def nahyi lan moo ko cay fekk, loolu faaw ñu xam ko. Dana njëkkee nag xamle lan mooy al amr, su noppee dana ci teg yan baat mooy wane ne lii amr la, su noppee teg ca amru bu ñëwee ndax dañuy jàpp ne dafa nekk waajib lu ñu war a def wala déet. Su noppee indiwaat beneen masala ndax amru dañ ko war a gaawee def wala waruñ ko gaaw a def. Tegaat na ci beneen it mooy ndax ma amru buñ ko defee benn rek mu doy wala faaw rek nga baamu ko, ak yeneen masala yoo xam ne indi na ko ci biir baab bi. Nee na wal amru istidaau lfiili bil qawli mimman huwa duunahu ala sabili al wujub. Loolu mooy xamle al waajib, xamle al amru bokk. Nee na wal amru, al amru danañ ko jamu umuur, di ko jamu awamir. Bu ñu nee umuur nag, umuur la muy tegtale, la muy tekki mooy ashuun. Moo tax suñu borom di wax ne wa ilallahi turjaul umuur, foofu dafa yore maanaa ashuun, mbir yépp ci Yàlla lay delluwaat. Des na ko jamoo tamit awamir, te loolu mooy maanaa bi nga xam ne nii moom méngoog li ñu soxla fii. Mu ne amru mooy lan? Mu ne mooy istidaaul fi'li, mooy sàkku jëf, sàkkoo def, sàkkoo def. Kon loolu génne na lenn muy annahi, ndax annahi nekkul lu ñu sàkku ci nit mu def ko. Sàkku jëf, jëf jooju nag man fi'lu ji mu wax mën naa nekk jëf comme ni suñu boroom wax ne wa aqimu salaa. Loolu Yàlla day sàkku ci mukallaf mu def. Lii nag jëf la, ndax julli jëf la. Mën naa nekk tamit xawlu, muy li ñuy sàkku ci yow nga def ko lu ñuy wax la, lu mel ne lu suñu boroom wax ne udkurullaha dhikran kathira. Loolu lépp amru lañ koy tudde. Moo tax mu ne istidaaul fi'li, kon day ëmbaale lu ñuy wax di ëmbaale lu ñuy jëf. Bu fekkee ne sàkku nañ ci mukallaf mu def loolee. Bil qawli, sàkku googee nag day nekk ci wax, maanaam faaw mu am siixa aw tëggiin wuy tegtale ne kat yow mii kat dangaa sàkku ci kii mu def lii, wala dangaa sàkku ci kii mu wax lii. Kon faaw mu am bil qawl. Loolu it ab tënk la boo xam ne day génne al ishaara. Ishaara donte mën naa tegtale sàkku, sàkku nga def wala sàkku nga wax, waaye kenn du ko tuddee amru ci usul. Nit ki mën naa toog nga junj ko ne ko jugal nii, jugal, loolu amru la ci dëgg-dëgg, waaye bu dee fii nag ci usul loolu duñ ko tuddee amru. Mën nga sàkku ci moom mu wax, junj ko rek, loolu ba dee duñ ko tuddee amru fii. Kon faaw day nekk da ngay wax baat boo xam ne ni day wane ne yow mii da nga sàkku ci kii mu def. Loolu jublu ci bil qawl. Mu teg ca nag mim man bàyyi ko ci koo xam ne huwa moom kañuy digal duuna hoo moo ko féete suuf, ndax kiy digle faaw mu am kuy digle am ka muy digal. Yow mi digle nag na fekk ne kii ngay digal yaa ko gën a kawe daraja, tollowu leen, féetewu la kaw, yow yaa ko féete kaw daraja, yow mi digle. Kon jëf lay doon joo xam ne nii kiy digle moo koy sàkku ci ki muy digal, waaye nag faaw mu wax nag wax joo xam ne mooy tegtal na kan moom mi dafa sàkku ci moom mu def lii wala mu wax lii. Kon mimman huwa duunahu, loolu ab tënk la boo xam ne day génne su fekkoon ne nii li ngay santaane kan koy sant moo la féete kaw.
Loolu kenn du ko tudde amr. Maanaam ab surga buy digal kilifaam, kilifa gi moo gën a kawe daraja ci zahir, loolu kenn du ko tudde amr, loolu du'a lay tudd. Loolu moo tax sunu boroom bu ko ab jaam di ñaan day jëfandikoo baatu amr, allahumma aatini kaza wala
Mimman huwa duunahu jooju mu wax mooy ab tënk la boo xam ne da ciy génne ne ki nga xam ne mooy moom la ñuy digal day gën a suufee ka koy digal. Kon loolu ab tënk la boo xam ne nii day génne kon bu fekkoon ne kiy digle day digal koo xam ne nii ñoo tolloo daraja, loolu iltimaas lay tudd. Lu mel ne bu fekkee da ngay wax sa moroom ne ko a'tinil kitaab wala naawil nil qalam, loolu amru la boo xam ne dafa bàyyikoo ci nit jëm ci moroomam, loolu duñ ko tuddee amru dëgg-dëgg, waaye iltimaas lay tudd. Bu fekkee ne amru bi dafa jóge ci koo xam ne moo gën a suufe jëm ci koo xam ne ni moo gën a kawe, loolu du'a lay tudd. Lu mel ne bu fekkee ne jaam bi moom mooy digal Yàlla, xam nga jaam bi day wax ihdina siraatal mustaqim, di wax aatini kaza, allahumma aatini kaza, loolu amru la boo xam ne dafa bàyyeekoo ci jaam bu suufe bi jëm ci Yàlla mu kawe mi. Kon loolu duñ ko tuddee amru dëgg-dëgg, waaye du'a lay tudd. Loolu moom la boroom as-Sulamul Munawraq di wax ne amrun ma isti'laa wa aksuhu du'a wa fi tasaawi faltimaasun waqaa. Kon amru bi daal faw rek day kii digle day fekk mu kawe ka muy digal. Bu fekkee ne safaan bi la, mooy kii digle moo gën a suufee ka muy digal, loolu du'a lay tudd. Bu fekkee ne ñooyam képp nag, loolu moom lañ tuddee iltimaas.
Mu teg ci ne ala sabilil wujub, ci yoonu war. Ndax xam nga kii digle léeg-léeg mën naa digle loo xam ne nii du nekk lu war ci nit ki faaw mu def ko, ndax am léeg-léeg ñu jële ko ci loolu yóbbu ko ci leneen, dana ko leeral ci kanam. Kon loolu day génne bépp amru boo xam ne nii nadbu la, wala mu nekk amru boo xam ne nii ibaaxa la, wala mu nekk amru boo xam ne nii dafa am benn xarina bu ko wëlbati ba mu yore beneen maanaa bu bokkut ak al wujub. Ndax al aslu moom mooy al wujub, mais teewul nag léeg-léeg ñu génn ci yooyu dem ci yeneen maana ngir ay xaraa in koy jógee tekkale. Kon loolu mooy al amru, mooy faaw kon kii digle mooy gën a foor ka muy digal. Ñaareel ba tamit faaw na sàkku ci moom mu def, ñu sàkku ci moom jëf. Ñetteel ba tamit mooy faaw tamit na wax luy tegtale ne moom mii da koy digal. Ñeenteel mooy faaw dana nekk loo xam ne nii dafa nekk ilzaam, dafa nekk loo xam ne lu war la ci yow nga def ko. Loolu mooy al amr. Ala sabili wujub jooju mu war, jooju mu wax, xam nga amru bu ñëwee mën naa nekk amru boo xam ne amul benn xarina bu ñu mën a sukkandiku ba tax ñu ne léegi nekkatul al wujub, wala boog al wujub la nekk génn ko, wala boog mu am xarina buy wane ne kat léegi nekkatul wujub, léegi dañ fa yor beneen maana, an nadb wala ibaaxa wala taajiz wala tahdid, maana yi nga xam ne moom lañ xam ci luga. Kon bu fekkee ne amul benn xarina bu koy wane, moom dañuy jàpp ne al amru yaqtadi al wujub. Suñu borom bu waxee ne wa aqimu salaa, wa aqimu salaa wala wa Aatu zaka, loolu amru la, waaye amru boobu nag dañoo gisul nag lu ko wëlbati ci al wujub, moo tax man dañ koy jàpp rek ne amru boobu yufidul wujub. Waaye nag buñ gisoon luy firndeel ne kat amru bi nekkul li wujub, su boobaa ma mën na ko xamlu ci loolee an nadb wala al ibaaxa wala yu mel noonu. Loolu danañ ci ay leeral ci kanam tuuti. Tegtal yi wane nag ne al amru yufidul wujub, tegtal yu bare bari la. Bokk nañ ci sunu borom wax ne fal yaxdari alladina yuxaalifuuna an amrihi an tusibahum fitna aw yusibahum adabun alim. Foofu sunu borom dafa tëkku ñi nga xam ne ni ñooy juuyoo ndigalul yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ne mën na leen caa fekk an tusibahum fitna aw yusibahum adabun alim. Te ku ne xam na ne sunu borom du tëkkoo mukk lu may nit ki dafa bàyyi waajib, bàyyi waajib ci la ñuy tëkkoo nit, ci la sharia di tëkkoo. Foofu kon amruhu jooju baat boobu am la, ndax dafa idaafa ci damir, te dina ñëw ci baabul am ne lu idaafa damir kooku yufidul umum.
Moo tax Qurtubi wax ci tafsiram ne, ci aljaami ne, aaya boobu ci la fuqahaa yi tekkaloo ci ne al amru lil wujub. Kon xamal nan lan mooy al amr. Mu ñëw na léegi ci yan siixa, yan tëggiin moo ñuy wan ne lii kat amru la. Nee na wa siixatu daalatu alayhi ifaal. Nee na wa siixatu, tëggiin wi wala baat bi, ad daalatu alayhi, bi nga xam ne ni mooy tegtale amru, mooy ifaal. Ifaal da ko wax na waaye jublu ci rek tëggiin woo képp ba nga jàpp ne lu tuggoowul ifaal rek nekkul amru, waaye da cee jublu rek lépp luy sàkku nit ki def. Am na tëggin yu baree bari, ñeenti tëggin mooy ci gën a siiw. Bokk na ci tëggin yooyu fi'lu amrin. Fi'lu amrin moo xam dafa nekk sulaasi wala mu nekk rubaa'i wala mu nekk xumaasi wala mu nekk sulaasi. Fi'lu amrin kooku ci siyaxul amr, ci siyax yi lay dugg. Nekki noonu ba tey ismu fi'li amr, ismu fi'li amr kooku ba tey dafa bokk ci siyaxul amr. Lu mel ni sunu Borom wax ne alaykum anfusakum, alaykum anfusakum. Nekki noonu ba tey bokk na ci siyax yooyu tegtale amr al masdaru naibu an fi'li amr, maanaam masdar bi nga xam ne dafa remplacer fi'lu amr. Te loolu bari na loolu ci nusuus sharia yi. Lu mel ni sunu Borom wax ne fa ida laqitum alladina kafaru fa darba riqaab. Darbu jooju masdar la boo xam ne dafa wuutu fi'lu amr idrib. Kon darbu joojee ci tëggiinu fi'lu amr lañ koy boole. Ak lu mel ne wa bil walidayni ihsaanan, ba tey loolu ci seexul amr lañ koy boole, ndax masdar la boo xam ne nii dafa remplacer fa mu nekk fi'lu amr. Nekki noonu ba tey fi'lu mudaari boo xam ne nii dañ koo jazame ak laamul amr, al fi'lu mudaari al majzum bi laamil amr. Loolu ay misaalam bari na, comme li yunfiq zu saatin min saati, ak lu mel ne summa liyaqdu tafathahum wal yuufu nuzurahum wal yatawafu bil bayt al atiq. Kon fi'lu mudaari boo xam ne nii dafa ànd ak laamul amr, dañ ko jazame ak laamul amr, kooku ba tey ci siixa yi tëggee yi wane ne lii amru la. Wal yaktub baynakum katibun bil adl ila axiri ma hunalik. Loolu mooy ñeenti siixa yi nga xam ne moo gën a siiw, muy tëgginu fi'l amrin ci boppam, niki noonu ismu fi'l amr, al masdaru naibu an fi'l al amr, al fi'lu al mudaari al majzum bi laamil amr. Teewul nag am na yeneen siixa yoo xam ne nii ba tey tëggin la yoo xam ne day wane ne lii amru la. Yooyu bokk na ci saa yoo xam ne nii dañoo tudd baatub amru mu leer, baatub amara, muy at tasrixu bi lafd al amr. Loolu ba tey ci siyaxul amr la bokk. Lu mel ne suñu Borom wax ne inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsaan. Kon baatub amara wala lañ ca istiqaaq saa yu ñëwee rek, loolu dañ ko jàppe ci siyaxul amr. Nekki noonu ba tey it baatu farada wala furida wala baatu wajaba wala baatu kutiba, loolu fu ñu ko gisee danañ xam ne lii kat day wane al wujub. Lu mel ni suñu Borom wax ne yaa ayyuha alladina amanu kutiba alaykum siyam, loolu day wane al wujub. Ak lu mel ni farada rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam zakat al fitri fi ramadan, loolu ci seexul amri la bokk. Niki noonu ba tey it saa yoo xam ne ni sharia dafa melal jëf ji ne lii ak topp Yàlla la, wala mu tagg ku ko def, wala mu ŋàññi ku ko bàyyi, wala mu ne lii kat ku ko def yool bu rëy dala cay fekk, wala mu ne lii kat ku ko bàyyi mbugul met dala cay fekk, loolu ba tey day dugg ci siyaxul amr, day dugg ci siyaxul amr. Loolu mooy siyaxul amr. Léegi mu ñëw ci beneen masala. Nee na wa hiya inda al itlaq wa tajarrudi an al qarina tuxmalu alayhi illa ma dalla dalilu ala anna al muraada minhu nadbu aw al ibaxatu fa yuxmalu alayhi. Nee na wa hiya moom siixa yooyee ci lay dellu. Nee na tëggiinu amr yooyu saa yu ñëwee ak siixa bu mën a doon ci siixa yooyu, inda al itlaq, bu fekkee ne dañ koo joyal, tënkuñ ko ci dara, wa tajarrudi an il qarina, amul tamit benn qarina bu ñuy firndeel ne kat lii masalan dañ ko génne ci al wujub, Yóbbu ko ci annat bu wala ibaax. Kon nee na tuxmalu alayhi, dañ koy jàppe rek mu nekk amru boo xam ne bu ñu war a def la moom. Kon saa yoo xam dañu koy itlaaq te muñ ko ci dara, wala amul benn xarina bi war a ne génn ci al wujub jëm ci leneen, dañuy jàpp ne foofa al amru yaqtadi al wujub, wa hada huwa al aslu fihi. Illa ma dalla dalilu, lu may nag loo xam ne ni dafa am firnde ju ñuy tegtal ne ala anna al muraada minhu an nadbu aw al ibaaxa. Saa yu ñu amee ne xarina firnde bu ñuy wan ne amru bii kat jubluwuñ ci an nadb al wujub, dañ cey jublu an nadbu lu ñu sopp, wala ñu jublu ci al ibaaxa, su boobaa nag fa yuxmalu alayhi, kon dañ koy yen ca loola. Mooy dañuy jàpp ne lii kat man duub la, donte lafz bi amru la waaye man duub la, ndax gis nañ xarina bu ñu ko tegtal. Wala ñu ne lii kat mu baax la, donte lafz bi amru la waaye dañ ne mu baax la, ndax dañoo gis firnde ju ñu wan ne lii kat mu baax la mais nekkul waajib. Loolu am na ay misaal yu bare bare. Bokk na ci misaal yi nga xam ne dana ci mën a misaale ci amru boo xam ne dañ ko génne ci alwujub yóbbu ko ci annadb, mooy xadiisu Abdillahi almuzani radiallahu anhu bi mu ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne sallu qabla al maghrib, sallu qabla al maghrib, sallu qabla al maghrib. Su yemoon foofu rek kon dañuy jàpp ne amru boobu li wujub la, kon bala ñu julli timis faaw rek nga julli dara. Waaye da caa yeggu ca ci yoon ñu tege na liman shaa, kum neex. Kon baatul liman shaa boobu xarina la boo xam ne mooy wane ne kon amru ba lekkat jubluwuñ ci al wujub, ndax bu nekkoon al wujub du wax kum neex, ndax wujub amut bu la neexee wala bu la maanaam boo bëggee def wala boo bañee bàyyi. Kon liman shaa jooju mu wax mooy xarina bi wane ne kon amru bii kat jubluwuñ ci al wujub, dañ koy jublu an nadb. Bu dee misaal bi nga xam ne mooy wane ne ci maanaam amru bi jubluwuñ ci al wujub, dañ cey jublu al ibaaxa, moom la ñu misaal ci lu suñu borom wax na wa ida xalaltum fastaadu, maanaam saa yu ngeen yewi ko, maanaam su ngeen paree ci xaj gi wala ci umra gi, kon mën ngeen a rëbb. Maanaam bu fekkee ne daal def ngeen sànni jamra, def tawaaful ifaada, wat seen bopp, léegi kon fastaadu, mën ngeen a rëbb, rëbb leen. Foofu ndax dañu wax ne kon ku paree ci aj gi rek daa war a dem rëbbi, daa war a gàddu fetalam dugg ci àll bi dem rëbbi? Ñu ne déedéet, ñu ne déedéet. Kon foofu li tax ñu xam ne jubluwuñ ci al wujub mooy dañoo wax ne amru bi dafa ñëw ci ginnaaw ak tere, al amru dafa ñëw baada al xadr, te dañuy wax ne al amru saa yu ñëwee ci ginnaaw al xadr la muy tere, la muy tegtale mooy al ibaax, mooy buñ la teree dara ba càgg ñu digal la ko, loolu day war ne kon loolu nekkatul wujub ci yow, dafa nekk rek mu baax, boo defee baax na, bu la neexee ngi dem rëbbi, bu la neexee nga toog, dara doo ci fekk. Ndax suñu borom da ko teroon wa xurrima aleykum saydul barri ma dumtum xuruma, fii mu ñu wan ne wa ida xalaltum fastaadu. Foofu nag dañu yóbbu ci benn masala, mooy amru bu ñëw ci ginnaaw alxadr, ndax yufidul ibaaxa wala déet. Dafa am ñu gis ne al amru saa yu ñëw ci ginnaaw alxadr mooy yufidul ibaaxa, te loolu mooy comme ni ñu ko misaale léegi. Waaye li gën a dëgër moo den duñ ko itlaax rek wax ne amru bu ñëw ci ginnaaw al nahyi rek al ibaaxa lay jëriñ, waaye dañ naan day jëriñ lam nekkoon laataa ñu koy tere. Léeg-léeg mën naa am laataa ñu koy tere mu nekkoon mu baax, kon amru bu ñëwee day nekk mu baax. Bu fekkoon laataa ñu koy tere mu nekkoon waajib, amru bu ñëwee day nekk waajib. Su fekkoon laataa ñu koy tere daa nekkoon manduub, kon ginnaaw bu ñu tere ko kon amru bu su ñëwaatee day nekk mustahab, day nekk manduub. Misaal loolu mooy li sunu borom wax ne fa ida tataharna fatuhunna min xaytu amarakum allah. Fatuhunna kooku amru la, ndax amru boobu boo ko dee xool da nga gis ne dafa ñëw ci ginnaaw nafi, wala taqrabuhunna xatta yathurna, bu leen leen jege. Fii mu ñëw ne fatuhunna, kon amru la bu ñëw ci ginnaaw nafi. Kon dañu xool la fa nekkoon laataa nafi gi di ñëw, la fa nekkoon laataa nafi gi di ñëw lu mu doonoon mooy ak dagan, mooy dagan gi nit ki am soxna mën na séeg moom dagan, kenn na ko waajibu la nga def ko.
Kon dañ koy yéen ci al ibaaxa googu. Niki noonu ci misaal xadis bi nga xam ne moom la yonente bi sallallahu alayhi wasallam wax na: ida aqbalat xaydatuki fa da'i as-salaa wa ida adbarat fagsili anki dam thumma salli. Foofu da ngay gis ne amru dafa ñëw ginnaaw nahi, fa da'i salaa, ginnaaw amru bi door ñëw ne thumma salli. Ndax kon dañoo wax ne kon amru boobu foofu yu fiidul ibaaxa? Kenn du wax loolu. Kon dañ naan foofu kat day dellu ci laataa amru bi di ñëw, laataa nahyu bi di ñëw, mooy jul dafa nekkoon waajiba ci moom. Kon léegi fii tam di naan dañ koy jàppee mu nekk waajiba ci moom. Bu dee misaal fi nga xam ne nahyu bi dafa nekkoon laataa nahyu bi dafa nekkoon mustahab, mooy xadis bi yonente bi sallallahu alayhi wasallam wax ne: kuntu nahaytukum an ziyarati alquburi fa zuruha. Laataa ñu tere ziyaare armel dafa nekkoon mustahab, ginnaaw bu ñu tere ko, ginnaaw bu nag ñu digliwaat ko, fa zuruha. Kon dañu wax ne amru bii kat laa yufidul ibaax, waaye yufidul istihbaab, ndax laataa nafi bi di ñëw ziyaare armel lañ koo soppoon. Kon buñ ko teree, ginnaaw bu ñu digliwaat ko, te delluwaat ci loolu ci la nekkoon. Loolu mooy li nga xam ne moom la Muhammad al Amin Shinqiti yi gën a dëgëral ci muzakkira bi ci usulul fiqh, muzakkira fi usulul fiqh bi nga xam ne Rawdatu Naazir la ci leeralaat ak yu mel noonu. Moom tamit la Ibnu Kathir wax gën ko dëgëral. Loolu mooy li gën a dëgëral ci bañ ko itlaax rek noonu ne amru saa yi ñëw ci ginnaaw nax yi rek yufidul ibaax, moom laysa ala itlaqihi. Mu ñëw nag léegi ci ay masala yu aju ci al amr. Nee na: wala yaqtadi altakraara ala saxiix illa ida dalla dalilu ala qasdi takraar. Loolu benn masala la, mooy ndax amru bu ñëwee daa doon dafay doon lu ñu war a répété. Suñ la waxee ne la salli wala ñu ne la kul, ndax loolu day war di takraar toujours wala buñ ko defee benn yoon rek baax na? Masala boobu day junj. Mu ne wala yaqtadi, du sàkku moom al amru, at takraara, baamu gi, ala saxiixi, ci wax ji gën a wér. Moom lu borom téere bi loolu la gën a gis. Nee na li gën a wér moo dina amru bu ñëwee, soo ko defee benn yoon rek sa jaan wàcc na. Waaye nag illa ida dalla dalilu, lu may nag ab dalil tegtale, ala qasdi takraar, ci ne lii kat dañoo jublu nga baama ko. Nee na saa yu ñu gisee dalil bu ñu wan ne amru bii kat sakkuñ ceew nga def ko benn rek bàyyi, waaye daa nekk lu ñuy baamu, su boobaa nag ñu jaroo jàpp ne nag amru bii kat yu fi du takraar. Waaye buñ gisul loolu nag, dañuy jàpp ne boo ko defee benn rek sa jaan wàcc. Kon boo xoolee al amru day doon ñetti suura. Am na ci amru boo xam ne nii yuqayyadu bi ma yufiidu l wixda, dañ koo tënk ci luy wane ne lii kat suñ ko defee benn yoon rek, soo ko defee benn yoon rek mu doy. Maanaam bu ñu gisee ne amru bii am na dalil bi wane ne buñ ko defee benn yoon rek mu doy, kon loolu boo ko defee benn yoon rek léegi sa jaan wàcc na. Loolu moom lañu misaal ci lu suñu borom wax ne: walillahi ala nnaasi xijjul bayti man istataa ilayhi sabila. Foofu boo xoolee zahirul aaya mooy kon day wane ne kon saa yoo manee rek dangaa war a dem aji Màkk. Waaye ñëw na ci beneen dalil boo xam ne ni dañoo laaj yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: afi kulli aamin ya rasulallah? Ndax aj Makka dañ koy def ci at mu nekk? Nee na mu tontu luy wane ne kat benn yoon rek lay doon, ci benn yoon rek mooy lu war ci dundu nit ki. Kon loolu gis nañ dalil bi wane ne kat amru bii kat ndekete buñ ko defee benn yoon rek mu doy. Kon bépp amru boo xam ne ni gis nañ lu ñuy wan ne buñ ko defee benn yoon mu doy, loola ba mu amul iskaal. Ñaareel ba mooy an yuqayyada bi ma yufiidu takraar, mooy amru bi ñëw na waaye nag dafa ànd ak luy wane ne kat lii kat du doy rek ñu def ko benn yoon, waaye lu ñuy baamu la. Loolu am na xilaaf, waaye li gën a wér moo di ne dañ koy tënki ci loolee ñu ne moo tax ñu di ko baamu. Loolee ñu noonu moo tax ñu di ko baamu, saa yu amee rek amru bi day yeesaat. Tënk gi nag mën naa nekk sifa.
Comme ni suñu borom wax ne wasaariqu wasaariqatu faqta'u aydiyahuma. Faqta'u jooju amru la. Ndax kon ki sàcc bu sàccee benn yoon rek ñu dagg loxoom, bu sàccaatee kenn dagg loxoom, ñu ne déedéet. Ndax fii kat aaya bi sifa bi ci nekk muy as-saariq, sifa boobu moo tax kat ñu ne kat amru bi nekkul lu ñuy def benn yoon, waaye mën na takkaraat. Bu sàccee ñu dagg loxoom, bu sàccaatee ñu daggaat ko rek. Ñu kan azzaanitu wa zaani fajlidu kulla waxidin minhuma mi'ata jalda. Loolu firiwul ne bu njaaloon benn yoon rek buñ ko dóoree mu jeex, bu ëllëgee mu dem njaalo jiwaat kenn du ko dóor. Waaye sifa bi ñu mooy azzaaniyatu, muy wan ne kon saa yu njaaloo rek ñu duma rek bantal ko ba mu digg li jubbantiku. Loolu mooy asifa. Waaw, lu may nag nga xam ne nag soo maanaam xadd bi dañ ko def laata ñu koy maanaam nit ki bu sàccee dëgguñ loxo mu dem sàccaat, sàcc juróom yoon, maanaam ñëw ci barab bi taw fi lu mat, ñëw di ci kii dara, ñëw di ci kee, ñëw di ci kee, loo xam ne mën na nisaab. Loolu bu ñu koy booleem dañ koy boole benn xata rek moom. Mais nag bu fekkoon dafa sàcc ñu dagg loxoom mu dem sàccaat nag, kon ku nekk moom day yor yëf boppam. Nit ki dafa day njaalo, su njaalo woon te jotuñ koo dóor mu dem njaalowaat, bu ñu ko dee dóor benn rek lañ koy dóor nag. Dañ koy wax ne kon njaalo na fii, njaalo na fee, njaalo na fee, kon dañ koy boole lépp. Njaalo na ñett nit, kon dañ koy boole mu nekk 300 yar. Déedéet, moom ginnaaw jotuñu koo dóor rek ba mu defaat beneen, dañ koy boole benn rek. Xaydi bi mën naa nekk tamit ci charte, maanaam bu fekkee ne amr bi dafa ñëw lëkkaloo ak charte, mooy war na kon saa yoo xam ne ni charte bi am na rek, kon léegi amr bi da nga koy def. Lu mel ne lu suñu borom wax ne wa in kuntum junuban fattaharu, fattaharu kooku amru la. Ndax kon boo amee janaaba sangu benn rek léegi jeex na, da ngay jaaxaan? Déedéet, demewut noonu. Ndax dafa am charte, mooy wa in kuntum, saa yu ngeen amee janaaba rek na ngeen dem sangu ji, saa yu ngeen amee rek na ngeen sangu ji. Kon mu war na kon loolu amru bi dañ koy takkaraar, ndax li ñu firnde dañ koy takkaraar mooy charte bi ci ñëw wa in kuntum. Ak xadis bi jone ida daxala ahadukum masjid fala yajlis wala boog fal yarka rakaatayn, kooku amru la. Li tax ñu war na kon saa yoo duggee da ngay julli ci jàkka ji, nuyu jàkka ji, mooy charte bi ñëw ida. Bu fekkee nag waaw, loolu dina ci ñëw léegi sax. Ñetteel bi mooy bu dee bi ñu wax léegi nag, lu may nga xam ne nag dañoo gisul illa, benn illa daal buy wane ne lu ñu war a baamu la. Lu mel ni su benn waay waxoon rek ne ko ne bu diw sàngam ñëwee nag ma saraxel xar mi, jëlal am xar sama xar nga saraxe ko. Suñ diw ñëw nga dem jël am xar saraxe, suñ diw ñibbi, ñu toog ñaari fan suñ diw ñëwaat, ndax kon dangay dem saraxewaat? Ñu ne déedéet, foofu mu jël ko moom, boo saraxee benn rek mu doy, doo topp na di sarax gétt gi ba mu jeexaat nag te waxu ko. Kon foofu moom takraar bi mën na faa bañ am. Ñetteel bi mooy al amrul mutlaq alladi lam yuqayyad, nga xam dañ koy itlaq, kenn tënk ko ci dara moom, kenn tënk ko ci sifa wala ci charte wala ci dara, dañ ne rek amru rek bàyyi noonu. Kooku ndax yufiidu takraar wala laa yufiidu takraar? Kooku day am na ñu wax ne yaqtadi ak takraar, te loolu am na ci ab lim ci ay borom xam-xam ñoo xam ne nii loolu la ñu wax ci ne al amru bu fekkee dañ ko itlaaq yaqtadi at takraar. Ñu ne lu tax loolu? Ñu ne xanaa gisoo ne amru moog nahyu ñooyam. Nit ki buñ ko tere woon dara, ndax tere gi naan ko buñ ne ko woon léegi bàyyi lii mu bàyyi ko tey, ndax kon bu ëllëgee kon mën na ko defaat? Ñu ne déedéet, ñu ne tere gi day continuer ba faaw. Ñun ni ko ba tey amru bi suñ la digalee lii, kon firiw na boo ko defee tey rek mu jeex, mais day continuer ak yow. Seen wax ji lu xaw a xorom la. Dañuy wax ne ñoom nahyu saa yu ñu la teree dara, firiw na boo ko bàyyee tey rek jeex na, kon bu subaa mën na ko dem, mais loolu dafay continuer ànd ak yow, tere gi day continuer rek, yatajaddad. Ñu ne ba tey amul tamit noonu, buñ la diglee dara itam firiw na boo ko defee tey rek jeex na, waaye loolu day yees di ànd ak yow. Loolu moom doy na war. Am ñu ne déedéet, al amru kay laa yaqtadi, al amrul mutlaq laa yaqtadi takraar. Lu tax? Mooy lii ñu la digal kat Yow boo ko xasee def benn sa jaan wàcc na, soo ko defee benn sa jaan wàcc na. Soo joxoon benn xele 1000 ne ko dama jënd ma ci kilo suukar, ndax bu demoon jënd 5 kilo wala mu dem jënd benn kilo ñëw demaat jëndaat beneen, ndax danga ko ca bàyyi? Ñu ne déedéet, faaw danga ko yedd kay. Foofu am benn xarina bi wane ne day dana ne ko demal jëndal ma rek kilo suukar, mu dem jënd benn indi teg, demaat ci biti ba jëndaat beneen, mu ne su boobaa faaw ma yedd ko ci. Ñu ne kon loolu mooy wane ne kon lan la doon jaanam mooy benn bi, benn bi xosee def rek léegi jaanam wàcc na. Leneen lu mu ci yokk rek daa sopp, waaye kenn defloo ko ko. Loolu moom la borom téere bii tànn ci ne al amru la yaqtadi al amru al mutlaq la yaqtadi at takraar. Mel ne léeg-léeg gis nag yoo am dafa am sabab, mel ne julli, xam nga julli moom dafa am sabab, moo tax kon saa yoo xam ne sabab bi ñëw na rek loolu day yees ànd ak moom. Lu mel ni ki nag xikaayatul adaan, ndax léegi da ngay def nodd goo dégg rek nettali ko, boo toogee jàkka ji ñu nodd nga xikaaya ko ba mu jeex, nga déggaat jàkk si Saliou Dieng di nodd, ndax dañ koy xikaaya wala déet? Loolu masala xilaafiya la, moom am na ñu wax ne dañ koy xikaaya ndax sabab bi day yees. Moo dana ida sami'tumul muaddin fa qulu mithla ma yaqul, kooku amru la boo xam ne charte daf ko jiitu ida, kon day jëriñ ak takraar. Waaye bu ñu xoolee ci côté sabab bi, sabab mooy al adhan, saa yu adhan amee ndax da nga koy xikaaya wala déet, foofu am nañu day delluwaat ci masala bi ñu waxoon léegi fii rek. Ñu wax ne kenn du ko takraar ndax boo xasee def benn xikaaya ci benn jàkka rek doy na, te loolu moom borom téere bi tànn. Ñeneen ñu ne déedéet dañ ko xikaaya ndax amru bi dafa war a nekk lu yees toujours, saa yoo ko déggee rek waxal moom ba keroog moom nodd di jeex rek. Na bu dee fajar ji dana xaw a metti waaye nga def si kam kàttan rek, nodd goo dégg rek, nodd goo dégg rek nga xikaaya ko. Xam naa yool bu dana bari moom incha allah. Masala bi ñu mujjee te taxaw ci mooy li mu wax ne wala yaqtadi alfawr. Mu ne wala yaqtadi du sàkku moom amru alfawr a gaawe, maanaam buñ la digalee na defal nangam, ndax loolu danga ko war a def léegi léegi wala mun ngaa toog ba mu neex la nga door a def. Ubbil bunt bii, ndax man dangaa war a jug léegi dem ubbi ko, wala mën ngaa toog àggal li ngay def ba noppi dem door ko ubbi. Loolu mooy masala bi. Borom téere bi ne wala yaqtadi al fawr, nee na amru moom du sàkku ak gaawe, mooy mën ngaa def léegi, bu la neex ren mën ngaa toog nag ba mën ko door ko def. Loolu masala xilaafi la. Kon ñi nga xam dañoo wax ne al amru la yufiidu takraar, ñoom ba tey dañu wutuwaat ci ba xam ndax kon danga ko war a gaaw a def wala waroo ko gaaw a def. Ñenn ñu ne déedéet, laa taqtadi al fawr, bu ñu digalee dara mën ngaa def léegi, mën ngaa toogi nag ba mu jàppandi rek nga def ko. Loolu ñu bare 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 ci borom xam wax nañ ko, ndax ñoom dañoo wax ne amru li ci jublu rek mooy ijaadul fi'l, mooy liñ la def la nga def ko rek, ak fu mu amee rek baax na. Jullil nga julli léegi ak nga julli toog ba ca kanam rek, foo ko defee rek baax na, moom ginnaaw lu ñuy sant def nga ko rek loolu baax na. Am ñu ne déedéet, al amru kay yaqtadi al fawr, mooy luñ la sant da nga ko war a gaaw a def ci sens. Loolu moom la almalikiya wax leen ci shafiiya, te it am na ay firnde yu bare bare yu ko tegtal, ndax nee nañ boo delloo ci alquran da ngay gis ay yu bare bare yoo xam ne day soññee ci gaaw. Wa saari'u ila magfiratin min rabbikum ulaika yusaari'una fi lxayraat wa hum laha saabiquun. Ne day gis ay yu bare bare yoo xam ne Yàlla lay tagg ñi nga xam ne ñooy njëkkante def lu baax. Ginnaaw amru bi lu baax nag su baakoon la jaadu mooy gaaw ko def. Ñaare bi tam ñu ne Yàlla bu la santee wala sharia sant la ne la defal nangam, nga ne damay xaare ba ci kanam, ku la garanteel ne kanam googu dana la fekk, ku la ko garanteel? Ñu ne kon def ko léegi kon moo gën a wóor. Def ko léegi moo gën a wóor. Ci xisatu alxudaybiya bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxee saxaaba yi ne leen dem leen ngeen loj seen kii te ngeen watu.
Nee na bi mu defee loolu, gaa yi ne cell, kenn jugut. Mu wax ko ñetti yoon, kenn jugut. Ba nga xam ne Umu Salamata moo jug wax ko la mu ko wax, ne ko tee ngaa def. Nee na mu def. Ba mu defee nag, saxaaba yi doo ko roy ca loola. Ñu ne kon loolu kon wane na kon al amru, ñu ne kon loolu wane na kon al amru laa yaqtadi al fawr, ndax bu fekkoon ne day lu ñu war a gaaw a defe la, kon faaw yonente bi sallallahu alayhi wa sallam yedd leen ci yeex gi ñu ko yeexe. Waaye ñàkk gi mu leen ñàkk yedd ci yeex gi ñu ko yeexe, waaye rek li am solo mooy def nañ jëf ji, ndigal def nañ ko, waaye yedd leen ci loolu. Ñu ne kon loolu mooy wane ne kon al amru la yaqtadi al fawr. Kon daal li gën a wér ci ñaari wax yooyu moo di ne al amru mënees na ko yeexe, waaye li gën a dal xel, gën a wóor, mooy gaaw koo def. Ne boo ko defee tamit ci la sa jaan di wàcc. Même bu dee ci waxi aada yi rek, dañuy gis ne nit bu amoon ab surgaam digal ko dara, mu toog ba mu ne ko mu dar ko def, faaw rek mu wutu yat. Waaw, boo amoon ab donga ne ko demal demal raxasal ma lee, mu toog ba ci kanam door ko def, faaw rek bu ñëwee bu sàgganut ginnaaw gi dina tàng. Kon mu wane ne kon al amru la ci gën a jaadu moom, la ca cosaan mooy gaaw koo def. Boo ko defee rek sa jaan wàcc. Loolu moo gën a wóor, moo te moo gën, rawatina bu dee ci mbirum diine. Defee ñu mën a taxawlu foofu moo beneen jotaay insha Allah. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Borom téere bi rahimahullah mi ngi ci masaayil yi nga xam ne dafa aju ci al amr. Jotaay bi jàll leeraloon nañ masala bi jëm ci ndax amru yaqtadi at takraar wala la yaqtadi. Leer nañ ba tey it beneen masala bi ci tege mooy halil amru ala al fawr aw ala taraaxi. Mu continue ci loola ba tey, nee na wal amru bi ijaadi al fi'li amrun bihi wa bima la yatimmu al fi'lu illa bihi. Nee na wal amru digle bi ijaadi al fi'li ci amal jenn jëf ju mën a doon ci jëf yi. Nee na loolee day amrun digle la bihi ci jëf joojee, waaye du yam ci jëf jooju képp, waaye day làmbaale it wa bima ak lépp loo xam ne nii laa yatimmu al fi'lu jëf joojee du mat illa bihi lu may ci moom. Dafa bëgg wax ne daal saa yoo xam ne nii sharia dafa digle dara, loolee mu digle moom amul lu ñu werante ci ne lii kat digle nañ ko def. Mu des nag jumtukaay yi nga xam ne nii moo lay dimbale, nga xam ne nii fekk amoo ko doo mën a def ndigal lii. Kon tamit na nga xam ne kon jumtukaay yooyu day mujj tamit nekk tamit lu ñu diglewaale, donte waxuñu ko, day mujj nekk lu ñu diglewaale. Maanaam bu ñu waxee jullit ajuma, bu ñu ne la demal julli ci jumaa ji te fii nga dëkk, faaw rek nga jël taxi. Kenn néew la ne faaw rek nga jël taxi, kenn diglu la ko, waaye ngir nga julli ci jumaa ji nag faaw nga jël taxi. Kon su boobaa jël taxi boobee kat na nga xam ne duggaale ne ci biir fasaaw ila zikrillah joojee. Yàlla tuddul foofu ne jëlal taxi, waaye digle gi mu digle leen demal ci jumaa ja te dugg taxi gi mënta ñàkk mooy tax nga mën koo def, dem mujj nekkaale lu war ci moom. Foofu nag am na ñaari qaayida yoo xam ne des na ko fa tudd. Am na qaayida bi wax ne maa laa yatimmu alwaajibu illa bihi fa huwa waajib. Loolu qaayida bu siiw la, maa laa yatimmu alwaajibu illa bihi fa huwa waajib, muy lépp loo xam ne nii waajib bii munta am li fekk loolu amut, na nga xam ne loolee kat day mujj nekk waajib. Lu mel ni ki li ko borom téere bi misaale fii ne kal amri bis salaa wala kal amri bis salaati amrun bi taharati al muaddiyati ilayha. Nee na kal amri bis salaa, digle gi Yàlla santaani julli ci ay barab yu bare bare, loolu la ne amrun bi tahaara, Digle waale na ci laab, jàpp ak la xeetaw laab, al muaddiyati ilayha, ndax laab boobu kat moo ñuy ñoddi, moo ñuy yóbbu ci ñu mën dem julli, ndax julli boo laabul doo ko mën def, te Yàlla sant na la nga julli. Kon ndigal loolee wane na kon digalaale na la kon ne demal jàpp, mbaa boog demal tiimi, mbaa demal sangu janaaba. Misaal boobu borom téere bi misaal la boo xam ne ni taxut mu leer ci lim bëgg a wax, ndax bu dee digle laab moom kooku ji dafa am yeneen dalil yu ñëw yu ko santaane yu bokkut ak ñu mën ko istinbaate ci al amru bi salaa. Waaye bu ñu waxoon lu mel ni ki al amru bi sitril awra, muur awra Yàlla ko santaane. Su fekkee ne ni sa awra ji li fekk jëndoo ay yére doo am loo ko muure, su boobaa kon na nga xam ne jënd ay yére day mujj nekk lu war ci yow, ndax muur awra gi du am lu may rek nga jënd ay yére. Kon jënd yére googu day nekk la waajib, ndax laa yatimmu hada al waajib illa bi shiraai thawb. Am na beneen qaayida bu ñuy wax ne maa laa yatimmu al manduubu illa bihi fa huwa manduub. Maa laa yatimmu al manduubu illa bihi fa huwa manduub. Lépp loo xam ni sharia ko santaane lii kenn ne dañ koo sopp, dañoo sopp ku def lii. Lépp loo xam ne nii li fekk amut ndigal lii ñu la digal ne dañ koo sopp ci yow nga def ko doo ko mën a def, su boobaa da nga xam ne kon loolee day mujj nekk mandub ci yow. Loolu mooy lu mel ni ki digle gi ñu digle matalan soccu. Soccu sunna la, ndax xadis bi ñu ne lawlaa an ashuqa ala ummati la amartuhum bi siwaaki inda kulli salaa. Kon sopp soccu lu ñu sopp la. Jënd ab soccu nag kon lu abateem day mu nekk mandub, ndax li fekk jëndoo ab soccu doo mën a def sunna soosu. Nekk noonu tamit laal parfum ci bisu àjjuma, loolu lu ñu sopp la. Kon jënd gi day mujj nekk tamit lu ñu sopp ci yow, mais du nekk waajib. Loolu jubloo wax ci wal amru bi ijaadi fi'li amrun bihi wa bima la yatimmu al fi'lu illa bihi. Mu misaal ko ci as-salaa, al amru bis salaa. Loolu benn masala la. Mu teg ci beneen masala, nee na wa ida fu'ila, wa ida fu'ila, saa yoo xam ne ni def nañ ndigal loolu yi, nit ki buñ ko digalee nangam mu def jëf jooju ni mu ko digalee, kon xaraja anil uhda, kon génn na ci loolee ñu gàlloon ci aw loosam. Al uhda mooy li nga xam ne dañ ko kulante yow, gàll ko saw loos ni la faaw nga def ko. Léegi nag boo xasee def lu ñu sant nag, léegi sa jaan wàcc na. Waxtu julli bu jotee nga dem waaj ñëw julli, léegi dañu wax ne kon sa jaan wàcc na, ndax li Yàlla digoon def nga ko ni nga ko war a defee, te it amul leen lu ko yàq. Kon kenn du la wax ne demal julliwaat, kenn du la wax ne sa julli gi baaxut, mais dañ naa ne sa julli gi baax na, sa jaan wàcc na. Mu des nag nangu ga, kooku moom mi ngi ci loxol sunu borom tabaraka wa taala. Waaye jaam bi moom lii man def na lii li ko Yàlla sant def na ko. Bu ko defee nag mu rafet njort ci sunu borom tabaraka wa taala. Loolu jublu ci wa ida fuila xaraja anil uhda. Moom la Imriti di wax ne wa xaytu ma in jia bil matlubi yuxraj bihi an uhdati lwujubi. Nee na yadxulu fi xitaabi llahi taala almuminuun. Amru day ñëw, Yàlla ne def leen nangam, wala boog nax yu ñëw ne Yàlla ne bàyyi leen nangam. Ndax su ne bàyyi def leen, ndigal loolee ñëpp dugg ci biir, wala daa am ñu dugg ci biir am ñu ci bokkut? Su ne bàyyi leen nangam, masalan wala laa taqrabu zina wala tankixu ma nakaxa abaukum min nisa, ndax nax yu boobu yi ñëpp dugg ci biir, wala tere gi dafa am ñenn rek ñu muy waxal, am ñu ci duggut? Masala boobu la ñuy junj fii. Moo tax masala bi su nekkoon ci ginnaaw an nahi, xam nga an nahi moo tege ci baab bi, mu door faa indi masala bi ci lay gën a nekkee munasib. Nee na yadxulu, day dugg, fi xitaabillahi, ci waxi sunu borom joojee, mu jublu ci alxitaabu taklifi, ndax alxitaabu taklifi Moom moo am digle ak tere, waaye alxitaabul wada'i kooku amul digle, amul tere. Moom Yàlla teg, Yàlla sharia daa teg ay mandarga rek, ne mandarga yi saa yu amee rek nañ def nangam. Lu mel ni kii woor, ko wutal ay mandarga mooy su weeru jotee. Lu mel ni kii tisbaar, ko wutal ay mandarga bu zawal jotee. Lu mel ni azaka, ko wutal ay asbaab, bu amee alal mu man nisaab ila axirihi. Kon loolu moom amul digle wala tere, yaay ay mandarga rek la am, saa yu amee ñu def ndigal li, su amut ñu bàyyi ko. Bu dee nag xitaabu taklif moom amul loolu, moom lii dañ la koo sant wala lii dañ la ko tere, mais wutal ko nag ay mandarga wala ay asbaab. Mu ne yadxulu fi xitaabillahi taala almuminuun. Nee na saa yu sharia waxee, moo xam loolee ab digle la wala ab tere la, su boobaa nee na jullit ñëpp dañuy dugg ci biir, maanaam képp kuy mukallaf rek dugg nga ci biir xitaab boobee, moo xam góor la, moo xam jigéen la, ndax jigéen ñi dañuy duggaale ci biir xitaabu góor ñi. Yàlla li ci ëpp góor ñi lay waxal, su waxee góor ñi nag jigéen ñi dañuy dugg ci biir. Lu may nga xam ne leen a xàjjale, ku ne mu beral la sa yëf bopp, su boobaa ñu leen ber, waaye bu dul loolu rek dañuy di jàppee ne dañuy dugg ci biir xitaab boobee. Kon wax na léegi ñii dugg ci biir, kon ñan ñooy génn? Mu ne wasaahi, koo xam ni daa juum, maanaam def na dara waaye ba mu koy def teyu ko, moom lañ tudde assaahi, nga xam daal daf ko fàtte woon wala boog xelam nekku ci ak yu mel noonu. Kooku juum la ne kooku duggul ci xitaab boobee. Jamono yi muy juum kenn du ko taklif ci dara. Ki nga xam dafa julli juum ci dara, juum boobee kenn tegu ko ci dara mu war cee def lenn li fekk mu koy fàttaliku. Bu fekkoon da ngaa julli gee, julli bi nga jullee gee nga julli ñetti rakk képp, waaye fàttalikoo ko, kon loolu kenn du la ci topp, mooy dañuy jàpp ne kon julli nga rek lu mat. Waaye nag saa yoo ko fàttalikoo nag ne man kat ñetti rakk laa julli, su boobaa nag lay ngànt dañ na ñu door la ko taklif. Moo tax mu ne kon ci juum, jamono ji muy juum kenn taklif ko dara. Wasabi, gone. Gone nag bu ñu ko waxee mooy nit ki jamono ji muy juddu ba keroog muy fer. Diggante boobu am na ñu ne loolu lañ jublu ci asabi. Am ñu ne asabi mooy ki nga xam ne àggagul ci majeur, nekk mu kàllaf, maanaam àggagul ci am 15 at, mbaa boog mu sax kawaru naq, mbaa boog mu am daal alaamaat mandarga yi nga xam ne wane na léegi génn ci ak ndaw nekk mu kàllaf. Kon gone kooku jamono ji muy nekk gone Yàlla tegu ko dara, kenn taklifu ko dara, du dugg ci xitaab boobu. Su Yàlla ne julli leen, moom bu ko neexee mën naa toog, du ci am benn bakkaar, ndax jamono ji mu nekk ci ak ndaw. Su Yàlla ne bu leen def nangam, moom bu ko defee tamit kenn du ko topp ci loola, ndax nekkagut mu kàllaf. Kon gone moom loolu gone gu ràññee la, nga xam ne ni xàmmee na, moo ku ràññee ñoo ci am. Moom ak comme àggagul ci mu kàllaf rek, kenn du ko topp ci sharia, du ko topp ci dara. Moo tax lu mu def it kenn du ko ci topp dara. Boo àggee fay tamit moom du fay, waaye ay baayam wala kilifaam ñoo koy fay, waaye moom du fay. Gone gi mën naa nekk gone gu yeewu, wala yaa ngi gis gone goo xam ne ay 5 at mën na lijjanti loo xam ne sax mën naa am ko am 40 at mën na lijjanti. Loolu day am la ci gone yi, waaye du tax ñu tudd ko mu kàllaf. Comme ni ma gisee magum jëm moo xam ne nit day mag fa mag yem, mu nekk daanaka gone koy tane, waaye du tee moom mi noonu. Wal majnuun, ab dof. Majnuun mooy ku ñàkk am xelam, koo am xel daal mooy koo xam ne nii li muy wax dëppoowut ak li ñu am xel di wax, bu ñu nee guy ba muy daqaar, wala koo xam ne li muy jëf dëppoowut ak li ñu am xel di def, kooku la ñu tuddee al majnuun. Waaye koo xam ne ni moom li muy wax ak li muy def moo li nit ñi def lay def, kooku kenn du ko jàppee al majnuun. Da nga xam ne kon day dof dof waaye dofut. Kon al majnuun jamono ji muy nekk ci al junuun, nga xam ne jamono ji ndox du ko dikkal, jamono jooju kenn topp Yàlla topp ko ci dara. Su defee, su mayee, lépp Yàlla du ko ci topp, teggal na ko ko. Moo xam daa doon dof boo xam ne nii Maanaam dof gi dafa dëkk ak moom, maanaam koo xam ne fu mu toll day dof, wala mu doon koo xam ne dof gi léeg-léeg rek la koy dikkal, léeg-léeg mu seet si ko demaat. Bu dee koo xam dafa dëkk ak moom, kooku moom kenn du ko topp ci dara moom. Bu dee koo xam ne dafay dikkal rek ak di dem, kon jamono ji mu ko dikkal, jamono jooju moom kenn teewu ko dara. Waaye nag saa yu wéree nag ba nga xam ne léegi xelam dellusiwaat na, léegi nag mu nekk comme nit ñëpp nag. Moom li war nit ñi am xel ñëpp, li war nit njaay ñëpp moo ko war. Moom bu santee Jóob it nga xam léegi la war nit njaay moom moo ko war, moom nit Jóob moomee. Moo tax mu daanele ko fii ne wasaahi wasabiyu wal majnuun, mu ne gayru daaxilin, ñii kat duñu dugg fil xitaab ci waxi sharia, waxi sharia jooje, waxi suñu borom jooje. Kon foofu leeral na la ñan ñooy dugg ci biir, mu ne la al muminuun. Ñan ñoo ca génn? Mooy assaahi, assabi, al majnuun. Mu des nag beneen masala muy alkaafir. Ndax ab yéefar day dugg ci biir xitaab bi am du ci dugg? Loolu daa am xilaaf, moo tax mu ber ko. Bu dee leneen amul xilaaf, ndax moom dafa ñëw ci xadis bu am xadis bu leer la ne rufi al qalam an thalath, mu tudd ci an sabi xata yaxtalim, tudd ci tamit an naim xata yastayqid, ba xadis ba jeex, an al majnun xata yafiq. Léegi mu des yéefar yi. Nee na wal kuffaaru muxaatabuuna bi furuuci sharaia. Nee na wal kuffaaru, yéefar yi nag ñoom ñi nga xam ne ni gëmuñ Yàlla, nee na ñooñu kat muxaatabuuna, ñu ñu wax ak ñoom lañ, mooy ñu ñu sàkku ci ñoom lañ, ñu ñu digal lañ, bi furuuci sharaia, ci banqaasi sharia yi. Sharia dafa am usul, am ay furuu. Furuu yi nag li ñu ci jublu mooy al ahkaamu al amaliya, te mooy julli yeeg woor yeeg, mooy al ahkaamu al amaliya, daanaka mooy fiq bu ñu wax léegi. Moom bokkut ak li ñu tuddee al usul mu jëm ci wàllu aqida wala tawxiid ak yu demee noonu. Mu ne yéefar yi kat ñoom dañ leen di topp ca loolee. Kon ab yéefar bu julliwut, loolu dañ ko koy topp. Su wóorut, loolu dañ ko koy topp, donte nekkul ab julli sax. Te taxul loolu bu ko defee mu baax, bu ko defee tamit tax mu baax. Yéefar bu su wooroon woor bu sell taxul mu baax. Su julli tamit julli gu mat sëkk taxul mu baax, ndax islam bi mooy fondement bi te amut. Tabax nag bu amul fondement rek day daal di daan. Moo tax borom téere bi ne yéefar yi kat ñoom dañ leen di toppee ci furuu shariya yooyee, te loolu mooy wax ji gën a dëgër, ndax loolu liñ koy firndeele mooy li sunu borom wax ne ma salakakum fi saqar, lan moo leen dugal sawara wii? Qaalu lam naku min al musallin, ñu ne daawuñu julli, wa lam naku nutimu al miskin, daawuñ jox ay miskin ñu lekk, wa kunna naxuudu ma al xaaidin, dañ daan ànd ak gaa yi waccandiku rek, ànd ak ñoom di dem, lu ñu wax rek ñu ànd ci, wa kunna nukadibu bi yawmi diin, dañ daan weddi bis penc, xatta ataana al yaqin, ba dégg ñu nag xamatuñ fu ñu jëm. Foofu nga gis ne ñu fi tudd am na ci yoo xam ne ay usul la, te ma lu mel ni ci gëm bis penc. Am na ci ñu tudd yoo xam ne nii ci furuu yi la bokk, mu lu mel ne ci julli, te teew yépp mu ne bokk na ci sabab yi leen dugal sawara. Mu war ne kon dañ leen ko laaj ngir ñu laaj leen ci al furuu shar'iyya yooyu. Loolu mooy lu gën a wér. Am na nag ñeneen ñu wax ne kat furuu sharia yi kenn du ko laaj ab yéefar, kenn du ko ko digal, ndax su ko defoon tamit du baax. Ab yéefar kenn du ne ko jullil, ndax bu julli tamit du baax, kon jërul mu julli. Kenn du ne ko ajal Màkk, ndax bu ajal Màkk tamit du baax, kon jërul muy aj Màkk. Waaye li gën a wér mooy li borom téere bi li mu wax ci ne même yéefar yi sax xitaab boobee dañuy maanaam day dugg ci ñoom, des nañ ko laaj bu ëllëgee. Teewul nag moom bu dee ba nga xam ne tuub na nag, la jiitoon lépp moom Yàlla da ko koy jégal. Qul lilladina kafaru in yantahu yughfar lahum ma qad salaf. Waxal yéefar yi ne buñ bàyyee li ñu nekkoon rek te dugg ci lislaam bi rek, Yàlla jégal leen la weesoon lépp. Waaye nag wa in yaudu faqad madat sunnatul awwalin. Waaye nag buñ ci delluwaatee rek nag fa mu daan jaarale ñu njëkk ñi rek ma jaarale fa ak ñoom. Mu ñëw ci beneen masala.
Nee na wal amru bi shay nahyun an diddihi wan nahyu an shay amrun bi aksihi wala bi diddihi. Foofu dañu ci benn masala bi ñu tuddee halil amru bi shay nahyun an diddihi aw laa, mooy ndax buñ la digalee dara loolu kon day wane dañ laa tere safaan bi. Ndax su ma ne laa noppil dama laa tere nga wax wala déet? Ndax su ma ne laa demal dama laa tere nga bañ a dem nga toog wala déet? Loolu mooy masala bi. Mu ne wal amru bi shay'i, bu ñu diglee mbir moomee kat kon nahyun an diddihi mooy war ne kon tere nañ la ab safaanam. Masala bu doy waar la boo xam ne daanaka dañ koy coow coow te bëriwul njariñ. Da wax ne buñ la digalee dara rek tere na safaan bi. Buñ ne laa uskun dalal, kon mooy dañ laa tere yëngatu. Buñ ne laa taxarrak yëngatul, mooy kon dañ laa tere safaan bi. Wa nahyu an shay'i, tere mbir ba tey it amrun bi diddihi, buñ la teree dara it dañ laa digal ab safaanam. Buñ ne laa bul toog, dañ la digal woon taxaw la wala yu mel noonu. Naam, kon dafa bëgg a wax ne su fekkee ne dafa doon loo xam ne nii dafa am ay safaan yu bare bari te ñu digal la ko, su boobaa kon léegi day war na kon safaan yooyu benn rek lu ñu la ci tere. Lu mel ni bu fekkee dañ laa wax ni la taxawal, xam nga taxaw dafa am ay safaan yu bari. Tax tëdd safaanam la, toog safaanam la, rukkoo sëgg nii sëgg safaanam la, jaaxaan safaanam la, yëpp ay safaanam la. Léegi kon ñu ne lu mel noonu kat moom boo ci defee benn rek lu ñu tere ca yooyee. Buñ ne laa taxawal kon benn rek la ñu tere ci yooyee, waaye nag terewuñ la yëpp, ndax dafa am baat bi dafa am ay safaan yu bari. Bu fekkee ne nag dañ la koo tere te mooy bu ñu la digle, dañ laa digal loo xam ne dafa am ay safaan yu bari, kon su boobaa da nga xam ne safaan yooyu kat benn rek lañ la ci tere. Waaye bu fekkee ne dañ laa tere nag loo xam ne ni nag dafa am ay safaan ba tey it, su boobaa da nga xam ne kon digal nañ la benn ci safaan yooyu kat. Maanaam fekk dañ ne la bul taxaw, bul taxaw, kon na nga xam ne dañ laa digal benn ci yooyu, mooy na nga tëdd mbaa bokk nga toog, mbaa nga toog wéeru, mbaa nga wéeru ci njegenaay, mbaa yu mel noonu. Loolu masala la boo xam ne borom xam usul yi dañ cee werante yu bari bari. Waaye li nga xam moom la Cheikhul Islam wax Ibnu Taymiya, Muhammad al Amin Shinqiti wax ko, moo di ne al amru bi shay laysa huwa ayna nahyi an diddihi walakinahu yastalzimuhu. Nee na al amru bi shay laysa huwa ayna nahyi an diddihi walakinahu yastalzimuhu. Mu ne digle gi ñu digle dara firiwul ne bu ñu digalee dara rek dañ laa tere safaan bi, bu ñu laa toogal dañ laa tere taxaw. Nee na demul noonu, waaye nag yastalzimuhu mooy ñoo baaxoo ànd, ñoo baaxoo ànd, waaye firiwul ne rek saa yu la digalee la tere safaan bi. Loolu day dugg min baabi maa laa yatimu alwaajibu illa bihi. Kon lu gën a gàttal moom ñu wax ne al amru bi shay'i yastalzimu an nahyi an diddihi, an nahyu an shay'i yastalzimu al amra bi aksihi. Nga xam ne daal danañ ko ci foog, waaye nekkul ne foo xam ne faaw rek day nekk darura, faaw rek mu am, déedéet, demeewul noonu. Loolu moo aju ci baabul amr. Bu defee ñu mën a taxaw foofu ndax day dugg ci beneen baabu bees, baabu nahyi. Bu ko defee beneen liqaa insha allahu mën caa tàbbi. Nasalullah an yuwaffiqana lima fi saadati daarayn, innahu samiun qaribun mujib. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam.